Ñu bëri dajuñ ko si, mais.
Dëgg la. Waaw, noonu jël bagage.
Waaw, ñoo ngi ci waar wi de ah.
Waaw, non, waar wi ñun moom lañ am.
Waaw.
Ma ne ko waar wi moom lañ am.
Rek
Amuñu leneen quoi.
Moom rek lañ am de ah.
Waaw, amuñu leneen quoi.
Door muy daanu rek.
Waaw, ñun moom Dañuy bañ gars yi dem ba dañuy bañ.
ñoo ngi fii. Ñoo ngi fii ci local bi.
Waaw.
Xam nga, fas yéene ménage fii benn yoon. Jël li nga xam ne moo desoon ci matière bi yëpp.
Yóbbu ko.
Jël ko yóbbu ko. Aménagé waat fii pour waajal vraiment 2024 bi.
Beneen Dëgg la.
liggéey bi. Waaw, xam nga rek di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ñu sutura li ñuy sumb nii.
Yàlla àggale ko.
Ci kàttan ba nga xam ne lu am ci lu kawe suñu njort.
Amiin waay, amiin waay.
Matière bi ñu bëri dañoo jàpp ni ay caaxaan la. Wala ñu jàpp ni ah li mbalit kese la.
Ay folo.
Ay fo la. Ñenn ñi jàpp ni amul benn njëriñ. Alors que lii nii ngeen di gis nii, buñ ko broyé ba pare ba yóbbu ko ci usine yi. Moom la ñuy yóbbaat ci biir société bi. Ñenn ñi di ci defar ay chaise, ñeneen ñi di defar ay li mel ne ay tabourier.
Ah, ay paan.
Ñeneen ñi di def ay plaque, ay paan, ay siwo, ay satala, lépp loo xam ne askan bi soxla na ko rek, matière day demaat nekkaat beneen valeur ajoutée.
Dëgg la.
Donc ñuy ñaan askan bi Sénégal ñu bàyyi di sànni li nga xam ne moom mooy kaw si.
Matière kaw si.
Ñu bàyyi di taal. Surtout taal bi.
Surtout taal.
Ñu bàyyi di taal li nga xam ne mooy matière kaw si. Taal bi dafay gën di yàq jaww ji, day gën di andi lu ñuy woowee réchauffement climatique. Mais sànni bi ñu koy sànni ci ginnaaw kër yi ak di ko sànni ci àll bi, li muy créer mooy ay yàqu-yàqu ci alam gi. Jur yi dinañ ci am problème, dëkk bi dina salte.
Dëgg la.
Te koom-koom bi dina wàññeeku. Mais mbalit mi ngeen di gis nii ñi koy woowee kawsu, buñ koy dajale di ko jël, ay borom kër di ci daan seen doole, buñ ko yóbbee ci usines yi, njëriñ gi muy àndalaat askan bi, njëriñ boobu noonu lañ bëgg askan bi xam ko.
Dëgg la.
Dañoo nekk nag à l'ère du changement. Quand on parle du changement, dañoo jàpp ni mbalit bi moom vraiment dafa soxla askan bi gën a xam njëriñam ci société bi. Askan bi ñu xamee njëriñam société bi, dañoo jàpp ni loolu dafay jur njëriñ et que dina créer valeur ajoutée, dina créer li ñuy woowee économie circulaire. Te on est dans un monde de développement durable. Le monde tend vers le développement durable. Quand on parle de développement durable, mooy lépp loo xam ne dañ koy renouveler, dañ koy fexe ba mu durable, ba nga xam ne lépp loo xam ne dañ ko utiliser woon, ñu mën ko réutiliser.
Utiliser waat ko.
Nga xam ne askan bi dina ko mën a jëriñ.
Jëriñu way.
Donc loolu la ñuy ñaan Yàlla, askan bi xam ko, ñu utiliser les trois R: réutilisation, réduire et recyclage. Donc ñuy wax ni Saloum Recycling moo fi nekk tey di vraiment di dajale mbalit bi fii Kaolack. Ànd ceeg collecteurs yi mag yi nga xam ne ñooy ñu mel ne ay
Saliou Saliou Ba.
Donc ñoom ñi nga xam ne vraiment ñoom ñooy dem ci àll bi. Di fari mba di for kaw si fu nekk, nit ñi di leen stigmatiser.
Ndeysaan.
Ñenn ñi foog ni li ñuy def nii ay caaxaan la, ñenn ñi foog ni ay buujumaan waya waya lañ. Fekk li ñuy def nii ci la ñuy fajee seen i aajo.
Dëgg la.
Ci la ñuy joxe seen i dépense.
Wallaahi.
Ci la ñuy teddalee seen i problème yëpp.
Wallaahi.
Donc askan wi war nañoo am beneen regard bu ñuy am bu bokkutal bu ñu gisee kuy for mbalit ñu foog ni ak waya waya la.
Waaw, teg ko beneen place.
Jeex na, parce que liggéey la moo gën sàcc.
Dëgg la.
Moo gën jël loo moomul, moo gën di def loo xam ne baaxul. Donc ñuy ñaan rek ministre bu bees bi. Ministre de l'environnement et de la transition écologique et du développement durable.
Yal na ko Yàlla jàppale.
Ñu koy wax ni ko Kaolack, surtout Kaolack, liggéeykat yaa ngi fi, góorgóorlukat yaa ngi fi.
Ampagaay.
Ñoo ngi fi di góorgóorlu ci li nga xam ne mooy luy taaral environnement bi. Ñoo ngi fi di góorgóorlu luy xeex li nga xam ne mooy pollution plastique. Mais benn ndimbal yegg si wul Kaolack.
Gis ñu ko.
Gisuñ ko fi. Bu weesoo ñenn ñi nga xam ne ay ONG lañu yor ak ñi nga xam ne yor nañ banqaas yu mag te ñuy am possibilité dajee ci sommet yi mag a mag yi, ñi nga xam ne ay liggéeykat diggu doome lañ wala ñu nekk ci suufa suuf, bas échelle bi ñuy woowee le bas échelle. Ñooñu jotuñu benn ndàmpaay, jotuñu benn subvention.
Seen doole rek la ñuy
Seen doole rek la ñuy liggéey. Amuñu tricycle, amuñu camion, amuñu dara. Te Sonaged coopéré wul ak li nga xam ne ñooy collecteurs yi. Sonaged day for mbalit, bu ko foree dem yóbbu ko Mbadakhoune, yóbbu ko Mbadakhoune sànni ko fa. Ñoom ñooy demaat ci àll bi, jëliwaat li nga xam ne moom la Sonaged sànni ci mbalit bi ci àll alam gi.
Ñu taal ko.
Ci Mbadakhoune ak ci yeneen dépôt sauvage, andiwaat ko ci société bi, recycler ko, trier ko, dagg ko.
Dagg ko.
Ba pare yóbbu ko ci usine. Kon ñooñu dañ leen a war a delloo njukkal. Ñooñu dañ leen war a considérer comme des agents de la Sonaged.
Dëgg la.
Ñooñu dañ leen war a considérer comme des personnes bienveillantes, ñoo xam dañoo bëgg Li nga xam ne mooy naatal alam gi.
Naatal alam bi.
Dañoo gëm ni ministre bu bees bi dafa war a génn wol ay woo ay agent am. Ñu wàcc ci 14 régions du Sénégal, surtout Kaolack, ñu dem rencontrer ces collecteurs là, rencontrer ces agents, ces personnes là qui travaillent dans le secteur du recyclage. Waxtaan ak ñoom. Jéem leen a subventionné.
Dimbali leen.
Ndaxte alal bi mu ngi fi.
Dëgg la.
ONG yaa ngi fi dugal xaalis. Keroog rek COP 28 bi, je pense que waxtaan nañ ci réchauffement climatique. Gars yi ñoo ngi wax dañuy injecté ay fonds yu dul jeex. Fonds yooyu noonu, dañoo bëgg a xam fan lay dugg.
Fan lay dugg.
Est-ce que waruñoo dem dugg ci àll bi, dem xool ñan ñooy liggéey ci déchets yi, ñu jàppale leen? Xool leen lii, tuuti na de, mais ay tonnes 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 lañ koy def par semaine, par mois. Ay tonnes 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 la ñuy dajale par semaine, par mois. Ñooñu tey tonnes lañ koy def par semaine, par mois. Ay tonnes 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 la ñuy dajale par semaine, par mois. Ñooñu tey bu ñu leen jàppale wu, kan moo leen war a jàppale?
Jar naa laaj.
Message bu ñuy lancé mooy ñu génn ci seen bureau yi. Ñu dugg ci àll Dem xool collecteurs yi.
àll bi. Collecteurs yi.
Dem xool les personnes qui sont dans le secteur du recyclage. Waxtaan ak ñoom ci seen projet yi, jéem leen jàppale. Dem wax ak collectivité territoriale yi, wax ak les autorités compétentes yi nekk ci mairie yi, ñi jàppale ndaw ñi nga xam ñooy liggéey ci lii, ndaxte lii njëriñ kese ci nekk.
Dëgg la.
Ndax lii bu ñu ko bàyyee ci àllam gi, vraiment beneen problème lay jur.
Day jur.
Mais bu ñu ko jëlee réutiliser waat ko, dafay créer développement durable, créer emploi, créer li ñuy wax économie circulaire, ba pare taaral suñu dëkk bi.
Dëgg la.
Assainissement bi gën a jaar yoon, mbalit mi wàññeeku Kaolack. Donc ñu ngi leen di wax loolu la woon. Man maa ngi tudd Amadou Guissé, di leen wax jaajëfatee ba beneen yoon.
Ma dëggal loolu tuuti waaw.